Toute une famille.
Yaakaar.
Yaa ngi briser yaakaar. Yaa ngi def loo xamante ni yow amaana bu la toppee sax su fi waxuma daan bi ñu lay daan ci wàllu ci saayir nii rek mooy ñu tëj la, mais yow sa dund dara du baaxati ba ci say sëtati sëtaati sëtaat, parce que nag Yàlla du fay, day am fay direct, am fay boo xam ne chaîne la. Moo waral naam mbàkkeek naam si bi yëpp ba tey seeni njaboot di tedd, te loolu seen maam ñoo ko liggéeyoon.
Seen maama ko liggéey.
Ni mu nekkee ci lu baax nag Sophie, noonu la nekkee ci lu bon, te nit ñi duñ ci bàyyi xel. Ki liggéey lu baax ba Yàlla fay ko, fay ko ba ci ay sëtaat ki sëtaatam ñu koy gis, noonu ngay liggéeyee lu bon, sa njaboot di ko fayeeku, say sët di ko fayeeku, te defuñu dara. Moo tax nag am na ci ñoo xam ne amaana ñu bàyyi xel loolu am na ci solo. Ak lan? Yërmande ak yéene. Yërmande dama yaakaar ne dafa commencé di fi toxu. Xam nga ki nga yërëm néegi nga koo def lu bon, ki nga yërëm yow néegi nga koo def lu bon, ndax da nga am benn espèce yërmande, xeetu cofeel la. Borom kër day yërëm soxnaam, day yërëm njabootam, yaay day yërëm doomam. Mais loolu dafa commencé di toxu. Moo tax ngay am sañ-sañu jàkkaarloog doomu aadama. Yërmande, surtout yërmande bi bu deñee nga mën ko peut-être jamate ba mu sedd ginnaaw xabtal bi papa di wax ak sañ-sañ yi nit yi di am. Yërmande dafa commencé toxu ak yéene gu rafet. Ki ngay faat yéenee too ko, yéenee too ko dund, yaa ngi ko yéene dee. Yéene bu rafet tamit dafa nekk di toxu ci suñu biir. Da ngay commencé di gis nit, mooy li muy wax rek, mu sol lu rafet sax, iñaane nga ne doomu aadama bi li nga sol rafet na, iñaane nga ne nit ki nangam ak nangam. C'est-à-dire dañu dem ba mu mel ni ñun suñuy relation dañ ko bëgg di ñaawal, suñuy relation dañ ko bëgg basé ci lu ñaaw, suñuy relation bëggatuñ ko sellal. Mooy moo bi te lu wér la loo xam ne bokk na ci liy defar dundu doomu aadama. Su ma ñaatee ci doomu aadama, li Yàlla sàkk moo ko ci gënal, moo ci ëpp privilège, mais moo ci ëpp sañ-sañ. Lii ñuy waxtaanee yépp sañ-sañ bu bon la, yàq doomu aadama, rey nit. Li Yàlla sàkk ñoo ko ci gënal, ñoo ci ëpp privilège ci mbindaaf yépp, mais ñoo ci ëpp sañ-sañ. Te sañ-sañ boobu léegi àdduna day avancé, ñu koy orienté ci lu bon ak yéene bu bon ci doomu aadama. Am na leneen loo xamante ni dañ koy utale tamit, dañ koy fàtte, mooy sa jëf ju baax dafay dëgëral sa diggante. Fi nga dugg yëpp papa, muy ci famille, di diggante borom kër, ndey ak doom, yéene bu rafet, jëf ju rafet, ñàkk yàq sax day defar sa digganteeg sa papa, day defar sa digganteeg sa yaay. Mais relation jëf ju bon ak yàq dafay bokk ci li nga xam ne da koy pourrir, maanaam da koy nëbal. Da ngay am mbokk mu yéene la lu rafet lool, lu ne mu la koy defar ci lu baax, nga koy fay lu bon, nga dem ba seen relation détérioré wu. Te après bu dee société buy yàq la, dañuy juger ki nga xamante ni tey peut-être dafa jékki-jékki rek bàyyi la. Tey boo doon def sa rakk lu bon di bon yàq àdduna, mu bàyyi la, naan magam la, sa mag la, fekk ne yow mag ji yaa yàq sa rakk, def ci moom loo xamante ni tey du yoon.
Magam la, waru koo bàyyi.
Maanaam faaw ñu jiital dëgg. Soo jiitalee dëgg nag, donte mag ji tooñ na, ñu wax mag ji ni lii nga def nii, ndax yéene bi lu bon la papa, mooy yàq rakkam. Bu maanaam bu fekkoon ne mët na wala mottaliku na, tey yow sa cëru mag sax day deñ.
Yàq sarak. Walla day deñ, dafa war a deñ.
Sophie, bu yàq doomu aadama yàq sa bopp la.
Waaw.
Fu mel ni Sénégal aujourd'hui, Macky daan nañ ko jouer théâtre sax, nga def lu bon ba à la fin ka nga def lu bon nga mujj jàpp ne yéen ñaar da ngeen a bokk. Ci mbokk boobu sax la ñuy ñëwaat.
Dëgg la de.
Yàq doomu aadama.
Waaw,
Waaye léegi yàq sa mbokk nag.
mooy ma dama ne ki ngay yàq sax mbokk la papa, maa ngi def mise en relation, c'est-à-dire
Foofu la jëm.
Yàq sa mbokk.
tey mën naa yàq Père Mbaye Ngoné Fall, ñu dem ba ci biir gis ne ay mbokk lañ, yàqu ma sama bopp.
Dëgg la.
Waaw, yàq sa bopp, waaw.
Waaw, mooy yàq sa bopp bi may wax.
Waaw, ñu ne mbokk su tasaaroo ba tasaaroo ba tasaaroo ba bon ba ñëpp ba yow nu ne yow mi mbokkam dajaleel ba mu daj nga defaraat uuf.
Nga uuf mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Mais tey soo xoolee maa ngi ci sóor ak sedd bi rek lu ñëwagul. Man su ma la yàqee dem ba ci biir xam ne dañoo bokk, wala dem ba ci biir xam ne tey amaana sax sa waajur dafa musoon a dimbali sama waajur wala lu mu mënti doon, amaana yàq naa sama bopp. Li may wax mooy en fait yàq amul finalité bu baax.
Wallaay.
Njëlbeen bi rek peut-être mooy neex, te nee naa ku Yàlla nar a def sax lu garaaw dalay bàyyi début bi yow nga yaakaar ne ca la nga ne.
Lu garaaw.
Loolu wax naa ko émission passée, du ma ci ñëwaat. Moom mooy dëgg. Ba nga nekk ci nag après mbir yi ñëw. Defar moo gën a yomb a yàq, mais xoolal ci biir famille li ciy am. Defar moo gën a yomb yàq.
Ah.
Déedéet, mais yàq gën a gaaw.
Déedéet, moo gën a gaaw, mais yomb laa wax.
Yomb la wax.
Waaw, mais yàq Waaw, mais yàq gën a gaaw.
Defar moo gën a yomb mooy tey. Papa de, mais xam nga tey temps bi ngay jël pour def du mal.
Waaw.
Boo duggoon léegi pour def lu baax, ñun ñëpp ñu apprécier ndoo ko.
Waaw, waaye tamit li nga mën a xëy yàq ko ci genn wàllu waxtu.
Waaw.
Mënoo koo tabax ci am at.
Waaw, ba sa avis la, dama la koy nangul.
Mënoo ko tabax ci am at.
Mais man biir na ma ne jëf lu baax moo gën a yomb. Moom bi daf ma biir ci jëf lu baax moo gën a yomb, yéene nit lu baax moo gën a yomb, leneen li safaan la te nga nit bàyyi ko moo gën. Damay duggaat un peu ci biir famille yi. Da ngay am sa mbokk, ngay dund ak moom, ngeen bokk ndey ak baay, nga bëgg ko jiitu ba tax nga def ko loo xamante ni yow bu ëllëgee ci biir prestige rek nga ciy am, mooy maa gën ci kër gi, man maa am ci kër gi, te du yàgg. C'est très important. Donc yow booy yàq sa famille wala nga yàq sa nawle pour être au devant, est-ce que loolu sax li ñuy wooyee sa humanisme yow wala yow nit nga? Question yi ñu war a poser du par exemple kii inventaire du mal profond. Inventaire bi sax boo fa eggee day gën a yomb. Def katu lu baax du egg ci inventaire bi bay xam ndax def na lu baax wala lu bon. Dee di dox, wax naa ko, dafa am, wax naa ko sama interview yàggul dara. Am na doomu aadama yoo xam ne dañoo dee ba pare di dox. Jëfkatu lu bon noonu la mel, c'est-à-dire son âme dafa pourrir. Bu ñu jóg génnee tuuti ci famille bi, ñu ñëw ba ci tey ñaari weer denc ba ci wujje Sophie, da ngay gis ñuy yàq ba yàq seen wujj ci ñàkk ay jël ëmb ak yooyu. Afrique lañ ne, on a nos réalités. Am na ñoo xam ne daf leen di jaral parce que yow takkal nañ la wujju, nga yàq wujju bi ba tey peut-être moo dëgg la Yàlla am na, mais on est en Afrique. Tey bu ma toogoon yenn dëkk yi di débat du ma ko wax, mais Sénégal laa nekk, on a nos réalités. Da ngay yàq doomu aadama ba yàq ko ci biir néegu sëyam, yàq ba yàq sa propre borom kër, xëy peut-être def ko loo xamante ni bu ëllëgee ci biir yàq nga sa bopp, yàq sa njaboot, ndax am nga woy bu dul fay. Ñaata nit ñoo fi xëy ci fiiraange wala dara nga sotti di lu mu mënti doon sa borom kër? Est-ce que loolu nit ku baax la? Yàq nga sa bopp, wante yàq nga sa njaboot. Ndax lan? Am na loo xamante ni yow lii rek ngay gis carcasse bi, def lu bon li maa ngi koy jëf ci instant bi, mais lan la may jural? C'est important.